De la loi.
Xanaa loolu mooy bu kenn demat ci maquette ba jënd téléphone de.
Ah.
Loolu gën a wóor.
Loolu la de.
Mais Thioune, yan élément yu bees nga mën a xaar bu nu ubbiwaatee li nga xam ne nag moo di enquête bi?
Waaw, xam nga, en réalité, enquête bu fekkente ni dañoo dem ci nekk ci phase instruction et que le juge d'instruction dugg ci, parce que luy wute fii fee, benn nit moo doon, maanaam quand je dis benn nit, mooy benn entité moo doon def enquête, ñu tuddee ko la DIC, les officiers de police judiciaire. Mais fii justice da ciy dugg. Da ci, quand je dis justice da ciy dugg, parce que au début la DIC, c'est pas la justice. Procureur moom moo jël dossier bi, santaane benn juge d'instruction pour mu xóotalal ko enquête. Mu ne ko léegi ci diggante boobu maa ngi jël ñi juróom-ñaar yi, maa ngi leen di yóbbu prison, ku nekk fi nga war a ne. Léegi nag yow sant naa la, selon temps bi nga jàpp ne war nga mën a am élément yu bees, wala mën nga utiliser élément yi ñu am, tuddee ko des indices, pour ñu xam véritablement ñan ñoo def lii. Est-ce que ñu def lii ñii la kese wala am na ñeneen ci biti? Bu dee ñii la kese, nga tënk dossier ne ñii kese la, kon mën nañ leen topp effectivement. Bu dee du ñoom kese aussi, nga gis ne donc am na keneen ku nekk ci biti, ku nekk ci biti boobu moom ngay dem wëri. Bu nekkee fu mu nekk ci Sénégal wala nga jàpp ne génn réew mi sax, da ngay def mandat d'arrêt contre lui pour ñu delloo ko. Bu dee mu ngi ci réew mi également, di nga fexe ba def un mandat d'arrêt ci procureur yi yëpp nekk ci réew mi, fépp fu ñu mën a ne, nga décerner ko, décerner mandat boobu noonu pour jox leen ko, nga xamante ni fu ñu ko gis dañ koy jàpp. Police fu mu ko gis da koy jàpp, gendarmerie fu mu ko gis da koy jàpp. Donc tous les services compétents, fu ñu ko gis également dañu koy jàpp. Léegi nag bu fekkente ni loolu justice rek moo mën a wax ne am na ñeneen wala amuñu ne amul ñeneen. Léegi nu mu koy xamee rek mooy xóotal mbir mi. Et loolu, je pense que depuis ñu jox ko dossier boobu noonu, mu ngi ci rôle boobu noonu pour jéem a xool est-ce que amul yeneen nit ñi nga xamante ni mën nañu bokk ci mbir mi te nekkuñu ci parmi les sept. Donc ñu ngi ci biti. Donc bu ñu nekkee ci biti, dañ leen di wër comme la septième personne. Bu ñëwuloon indi boppam, kon bu constaté am na beneen nit, dañ koy wër. C'est-à-dire tey sept yooyu nekk fa, bu kenn si ñoom waxee ne en réalité bi may def lii, nangu naa maa ko def, mais bu ma koy def amoon na keneen ki ma ko defal, est-ce que mu ngi fi? Juge bi day laajte est-ce que mu ngi fi. Bu fi nekkul, da nga ko jox nga ko information, day topp loolu pour wër nit kooku noonu. Mën nga ko yow bu ñu la jàppee ci bu dee bëggoo ko protéger, mën nga wax diw diw la, mu ngi dëkk sàngam, nii la mel. Après loolu mooy coopération. Bu fekkente ni da nga wax ne non, am na keneen ki ma àndaloon, mais nekku fi. Léegi police wala enquêteur bi, le juge d'instruction, liggéeyam mooy mu dem outil, c'est-à-dire que rechercher X, c'est un peu comme ça. Bu dee ci mathématique ñu ne rechercher la faille. Léegi exactement ça, ñoom day recherche, dañuy rechercher la vérité ou bien les indices yi nga xamante ni moo leen di permettre ñu xam dëgg fan la féetee.
Donc si je comprends bien, boo moytuwul fii ak ay fan dina am ñeen ñoo xam ne dina leen teg loxo, boo moytuwul ci bile dossier ba.
Mën na nekk fii ak fan, fii ay fan. Comme mën na nekk fii ay at. Parce que dara tënku ko. Dara tënku ko ci at, ci temps. Amul délai, amul absolument rien. Dañ ko ne yoon fii ci matière criminelle, vous avez tout le temps qu'il faut. Tout le temps qu'il faut selon vous. Tout le temps raisonnable selon vous. Waxuñ ko un an la, waxuñ ko 6 mois, waxuñ ko 10 jours, waxuñ ko une semaine. Donc moom tënk kenn tënku ko. Bokkul ak bu fekkente ni da nga ne da nga sàcc benn téléphone, nga nekk mandat détention provisoire. Bu la attewul 6 mois, 6 mois bi jotee dañ lay bàyyi wala ñu atte la. Loolu en matière correction, c'est comme ça. Délit, c'est comme ça. Donc bu fekkente ni wàllum crime nag, temps boobu amul. C'est-à-dire juge d'instruction bi dafa am la liberté dans le temps. Amul kenn ku ko tënk ne 2 weer, 3 weer wala juróom benn six, déedéet, il n'a pas ça. Ça n'existe pas. Donc puisque ça n'existe pas, nit kiy def moom mooy la recherche d'indices, de preuves ou bien d'informations pour quand même attester que diw ak diw probablement ñoom ñoo nekk les auteurs ou les complices des faits yi nga xamante ni moom la ñu teg ci table pour war leen toppee ci deewu ñaar ñi.
Alors même bu fekkee aussi ñu ngi siy xaar ay arrestation, mais est-ce que mën nañ si xaar aussi ay libération si juróom-ñaar nit yi nga xam ne actuellement teg na leen loxo?
Waaw, xam nga déjà ñu ngi ci prison. Donc ils sont en détention provisoire. Provisoire mooy à tout moment mën na soppeeku. D'accord, bu provisoire bi amulee, bu dañee, Mën nga libérer nit comme mën na am lu ñu tuddee une détention définitive. Mooy que ne yow dañ la fi indi pour ñu teewaale la le temps que ñu wëri, mais mënoo ne ci biti. Loolu mooy détention provisoire. Maintenant ki nga def détention provisoire, yow atteegee ko, mais dafa am élément yu ñu la jox. Mais soo demee bi gis ne ces éléments là, diw mu ngi ci biir mais concerné wu ko, wala moom il n'en est rien ci mbir mi, maanaam mën nañ juum sañu jaawale, ñu ne danoo jaawale, non, waa ji du moom, en réalité du moom. Mais su boobaa bu juge bi demee ba mu leer ko du bokk ci, amul droit téye ko, da koy bàyyi. Mais bu fekkente ne da nga nekk ci biir, ñu gis ne bokkoo ci assassinat bi, bokkoo ci association de malfaiteurs yi, bokkoo ci lu ñu tuddee
Vol aggravé.
Fla kii nu mu tudd sax, vol aggravé bi. Mais gis nañ ne yow da ngaa yow yaa def, maanaam yaa doon yaa da nga am agence Wave. Ñu dem retirer Wave bi ci agence bi. Ñu ne ñu kaay ñu jàppale la. Kooku bu ñu demee ba ci enquête bi, kooku da nga koy bàyyi.
Mooy ki yor multi service bi.
Waaw, par exemple bu fekkente ni dama jox exemple, bu fekkente da nga enquêté ba jàpp ko, nga supposé ne ci la bokk, kooku bu ñu avancé ci enquête da nga koy bàyyi, parce que moom boo yoree service multi service, nooy xamee ne diw sàcc la wala dafa sàcc téléphone yaayam?
Mënoo ko xam moom.
Sauf que waa Wave aussi ñuy def service boobu dama danoo war a am indulgence. Parce que danoo war a am prudence plutôt. Parce que bu dee si da nga yore compte Wave, man su ma la joxee sama téléphone bii, nga yóbbu ko, su fekkente ni dafa scanner sama compte, dinañ ko won sama pièce d'identité. Moom bu fekkente ne dafa bëgg lu leer transaction bi, waru ko jàllale lu dul da ngaa indi sama pièce wala mu li gis ne man la. Xam nga yow ba ngay inscrit dañ laa jox sa pièce.
Waaw, bien sûr.
Léegi keneen lan mooy léegi man su ma sàccee sa compte, sa téléphone, dem ci Wave bi, mën naa retirer. Mais bu dee ku exigeant, du nangoo transaction bi jàll, dina xam ne du yow. Léegi nag su boobaa mën nañ la ci xaw a xojaale. Mais bu ñu demee rendre compte ne en réalité non, ce monsieur là vraiment il ne fait que son travail, il a voulu vraiment kii ñëw dem service la mu demandé ko mu def ko, donc moom mënoo ko toppee loolu, kooku dans au plus, mais da nga koy bàyyi. Parce que def moom xamul dara, xamul ndax téléphone bi dañ ko sàcc, xamul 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 yow da ngay def lu bon, xamu ko, day jàpp rek yow client nga ñëw mu defaral la, après nga dem ñibbi.
Exactement. Alors Thioune, ci enquête bi gis nañu lu matul une semaine lu tolloog juróom-ñaari personne teg na leen loxo. PV yi nga xam ni enquêteurs yi jàpp nañu ñoo ko waroon yor, wala éléments yi nga xam ni dafa laale ci enquête bi, daanaka dem na sax ba yenn éléments yi nekk ci li nga xam nag moo ci place publique bi. Est-ce que foofu bu fekkee dafa am enquêteurs yoo xam ni ñoom ñoo génnee ay quelques éléments, est-ce que nekkul di violer li nga xam ne nag mooy le secret d'enquête?
Bon, code de procédure pénale nee na ñi ma lay wax amuñu droit wax ci. Ñi ma lay limal ñëpp ñi nga xam ne dañoo bokk ci enquête bi, wala ñoo bokk ci instruction bi, wala ñoo bokk ci audition bi, ñëpp, amul kenn ku am droit exposer ko ci place publique bi. On doit pas en parler dans l'espace public. Le magistrat, le juge, les avocats, la partie civile, mooy ki toppaate li nga ki nga xam ne la ñuy topp, kooku sax nekkul ci biti, mais bu nekk ci biti amul droit wax ci publiquement. Dañ leen di interdire ñu wax ci dossier, parce que soo si waxee mën na yàqal att bi, mën na jengal li nga xamante ni mooy juge bi lu mu bëgg a def. Donc ñu ne da nga ciy maandu ba la yow bu fekkente da nga nekk liberté provisoire sax nga wax ci loolu, violation la. Loolu lu ñuy def mooy dañuy révoquer sa liberté provisoire. Donc loolu motif de révocation la, mooy soo ko wax, soo si waxee publiquement, juge bi la jox liberté provisoire mën na la woowaat prison, jàpp woo takk der léegi dem leen jàpp ko. Parce que il a violé ce qu'on appelle la liberté provisoire. Donc cette liberté provisoire, elle est révoquée d'office. Moo tax maître El Hadji Diouf, je donne un exemple, ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bi, tere woon defoon nañ ko fi sanction, ñu waroon ko àtte l'ordre national des avocats, parce que boo nekkee avocat, amoo droit dossier bi nga xamante ni moo nekk pendant devant la justice, amoo droit nga ñëw di ci wax nii, ñëpp di ci wax, di comme si da nga nekk tribunal, di saaga même kenn benn client wu sa collègue. Donc loolu dañ koy tere. Léegi soo ko defee, du juge moo lay àtte, waaye ordre bi ñoom dañoo am lu ñuy àttee ñoom seeni biir.
Donc dañ lay defal ce qu'on appelle, dañ lay informer ne yaa ngi violer de yoon bi de. Nga continuer, loolu mooy avec information bi. Nga defaat, ñu avertir la, nga bañ, mën na la suspendre, ñu ne la période bi ak période bi dootoo sol robe di plaider pour kenn. Nga insister, ñu def ce qu'on appelle, mën nañ la sanctionner, ñu blâmer la. Soo continuer, mën nañ retirer, dootoo nekkati avocat, c'est fini pour toi. Léegi yaay tànn ndax da ngay wax ci mbir mi publiquement. Donc puisque avocat bi la ñuy sanctionner, kon xam nga ne donc ki mu concerné sax, partie civile bi, amul kenn ku war a taxaw, nga taxaw ñu invité le plateau di wax lu ne. Nga wax buñ ma woowee nii la woon, juge bi sax lii la ma wax, en réalité waaw nii gëm naa sax nii ak ainsi de suite. Loolu waroo ko wax ci biti. Loolu la ñu woowee le secret de l'instruction ou bien le secret de l'audition. On doit pas l'exposer dans l'espace public. Maintenant presse bi dafa am moom lu ñu tuddee le droit à l'information. Mais même le droit à l'information dafa am foo war a yem, c'est-à-dire mënoo avancer yenn faits yi, mënoo avancer ci yenn profondeur enquête wala enquête, dossier bu nekk en cours, instruction bu nekk en cours, mënoo ci nekk. Supposons tey ñu ne la danoo jàpp ay ñaari nit ñi ñoo xam ne dañuy jaay drogue, ñuy def trafic international de drogue, nga jàpp leen ci benn koñ, mais ñu joxte ne am nañu ñeneen ñu nekk ci beneen immeuble ci koñ bi. Ñooñu sax la ñuy waaj a jàpp. Yow journaliste nga amee information boobu. Yow xam nga ne dëgg la, juge d'instruction mu ngi xóotal enquête, yëgal na takk der pour ñu waajal ngoon ñu dem ci immeuble boobu pour jàpp ñooñu. Est-ce que yow journaliste, même bu dee dañ lay informer de cette opération, est-ce que da ngay bind sa article naan oui, aujourd'hui à 20 heures, la police nationale, sous l'ordre du juge d'instruction, dañuy jàpp ñaari nit ñu jàpp ne danoo bokk ci trafic de drogue bi? Déedéet, soo ko defee da ngay yàq instruction bi. Léegi yow mën nga bu paree nga commentaire comme quoi deux individus suspectés d'être complices du trafic international de drogue, jàpp nañ ne ñoom ci lañ bokk, jàpp nañ leen tey ci 20 heures. Amoon nga exclusivité bi. Mais mënoo ci jiitu police, mënoo ci jiitu juge d'instruction. Loolu bu boobaa yaa ngi koy yàqal liggéeyam. Et bu yow boo yàqalee, boo ko defee, yaa ngi violer le secret de l'instruction. Et loolu boo ko defee également, ah, mën nañ li dem ba yóbbu yoon. Parce que loolu yow sa code de la presse moom moo la ko wax. Am na loo xamante ne amoo droit pour wax si. Loolu la ñuy tuddee la responsabilité des médias et la responsabilité du journaliste, c'est-à-dire que tu as la liberté, mais cette liberté, elle s'appelle la responsabilité. Loo sañ a def ak loo sañul def ak loo xamante ni waroo ko xalaat sa bu koy def.
Alors tey jii bu fekkee dafa am ay enquêteurs yu génnee yooyu leen xibaar, dañuy jàpp ni carrément dañoo violer li nga xam ne nag moo di secret de l'instruction, comme ni nga ko junjee léegi. Ñooñu tey jii boo muytul yoon moom mooy dal seen kaw.
Pas moytul, loolu moo war.
Moom mooy am.
Waaw, avocat bu ko defee, waa ñoom seen conseil moo leen di topp.
Ordre national des avocats.
Benn nit bu simple bu ko defee, ñoom dañ leen di topp. Ki nga xamante ni dama la ne les personnes yu war a yu impliqué wu ci enquête, du policier kese. Maanaam ñooñu on les appelle des officiers de police judiciaire. Dañ ne toutes ces personnes là qui sont des parties prenantes dans une affaire pendante devant la justice, qu'elle soit en instruction, qu'elle soit en audition, que l'audition soit en cours, que li ñu tuddee mu am lu ñu tuddee entente, maanaam ngay entendre nit, loolu noonu amoo droit génne ko ci biti. Yow mën nga gis benn yoon benn juge d'instruction def conférence de presse muy génnee ne procès yi lii la joxe, ainsi de suite. Yaa ko mës a dégg?
Déedéet.
Doo ko mës a dégg, amul.
Ndax affaire nu mu xawoon jaxase ko.
Non.
Sénégalais sax ñu ngi doon wax procureur pourquoi pas mu génn def conférence leeral.
Non, procureur Mën na ci wax loolu. D'habitude procureur day wax, mais loolu muy wax jotewul ak dara instruction, jotewul ak dara ak moom procès verbaux yi. Moom lu procureur bu amee bu waxee, lu muy def mooy dafay informer le public, pas informer li nekk ci PV yi, mais da leen di informer fait yi. Donc mu ne leen supposons tey ci lundi bi gis nañu ne Pikine ñaari nit fekk nañ leen fa ñu rey leen. Bu ñu leen reyee, woo nañ sapeur pompier, police ñëw, mais nu ñu leen gisee gën gis na jàpp nañ daal dañu leen rey. Pour l'instant xamagu ñan ñoo leen rey, waaye man procureur jox naa instruction police pour mu dem ut indice pour ñu xam ñan la. Léegi nag su boobaa mun na déterminer gis nañ daal acte yi am na barbarie. Nu ñu defee manière bi ñaaw na lool, waaye pour l'instant xamaguñu kan moo rey. Waaye gëm nañu ne fan yi di ñëw Dinañ xam ñan ñoo rey, parce que demandé naa service compétent de la police pour ñu xoolal ñu ñan la. Loolu mooy information bi. Mais par exemple du ci toll rek mu jël dossier bi, mu ne Samba Ndiaye, Ousseynou Ndiaye moo jël di jam ko nii, ainsi de suite. Loolu du ci wax, parce que loolu quand même, loolu du ci dugg. Loolu amul lu ci wax. Moo tax kuy séntu procureur waxee noonu bu ko gis, waaye mën na la jox information. Yëgal la fee yi, yëgal la gravité bi, wax la lan la ci nar a def, foofu la ciy yem. Loolu Même keneen, Yàlla tere dara bu amoon, bëgguma mu amaat exactement, bu waxee noonu la koy waxee.
la jàll si leneen. Très important.
Léegi nag boo demee ci atte bi nag, su boobaa foofu procureur boobu day taxaw di liir di ne yow nii lañ lay toppee bu jour nangam, heure jour tel, à l'heure nangam, dañu def nga lii, def nga lee, loolu moo tax yow mënoo ci set. Mun day lim, parce que PV yooyu lay liir. Mais nag PV yooyu, ku demul tribunal doo ko am. Moo tax boo demee tribunal, même boo nekkee journal, dañ lay tere nga enregistré. Da lay tere nga enregistré, parce que li ngay enregistré tamit, boo ko enregistré da ngay jël lu muy wax. Moo tax ñu ne la donc mën nga jël note. Xam nga boo jëlee note, doo fi nekk di enregistrement ak jël prise de note, ama bokkul.
Bokkul moom.
Léegi donc ça, c'est du sérieux.
Vraiment. Alors Thioune, nu wéyal ba tey, nu waxtaanee kaddu yi nga xam ni ki jiite APIX.